Xam nañ ne ba lépp mbas bi moo ko waral. Moo tax bi ñu toogee nag ba def 6 weer, ñoom rek ñoom la ñu doon téye ci seen possibilité de chargement yi ak aussi ci seen place. Moom rek lañ téye woon, parce que ñi ci des ñëpp presque xawoon nañ leen a bàyyi. Mais xam nga li tax? Parce que Dakar fii moo nekkoon vraiment épicentre maladie bi. Te transport urbain ci Dakar fii la gën a développé aussi. Te souvent gis ngeen pratique yi daan am ci transport urbain yi, dañuy feesal paas yi, feesal place yi, feesal oto yi, bay sax di lang ci biti ba porte yi duñu mën a tëju. Waaw, léegi nag comme nekk nañ nag ci beneen phase bu bees, ñu sant Yàlla peut-être di ko ñaan mu gën a wàcc te jeex. Te école ngi ubbi, université di ubbi, activité économique bi di reprendre. Moo tax 6 mois après bi ñu ko évaluer dans le cadre du gouvernement, waxtaan si ak ministre de la Santé, waxtaan si ak président, mu joxe si ndigal, parce que risque bi amoon ci transport urbain mooy entreprise dañ la doon tëj. Parce que kuy jaayee benn, ñu ne la léegi jaayeel genn wàll wala lu yées genn wàll. Xam nga kooku njaay moomu njaay à perte la. Xam nañu ne déjà transport urbain dañuy perte souvent, parce que tarif yi depuis 2009 yokkuñu ko. Carburant mu ngi yokku. Donc te gis nga temps de trajet bi dafay gën a bari parce que embouteillage yi dañuy Voilà, donc ce qui fait que boo continuer nag di leen tëj ci tëjaay boobu, soo moytul entreprise yi dinañu am ay dégradation yu sévère, sinon sax dem ba faillite.
Embouteillage yi surtout. Du baax.
Gis nañ ko ci Dakar Dem Dikk, gis nañ ko aussi ci ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique. Moo tax vraiment ñu jël mesure boobu. Mais mesure bi dañ ko jël ba pare nag dëppale ko ak contexte bi aussi. Mooy d'abord le port du masque est obligatoire. Loolu déjà mu ngi ci arrêté ministre de l'Intérieur. Xam ne transport dañu ne le port du masque obligatoire. Obligatoire nag ci biir oto bi ak képp ku nekk ci biir oto bi, maanaam chauffeur bi ak passager yi. Pour tout le temps du trajet, maanaam bu oto bi di daw ba fu muy àgg, ñëpp dañu war a masque. Port du masque nag la ñu wax, waxuñu arborer le masque. Dañu porter le masque. Porter le masque mooy def masque bi mu fatt sa bakkan, fatt sa gémmiñ.
Foofu nga baal ma rek ñu taxaw ci as tuut, ndax dañ doon teg ay daan chauffeur bi nga xam ni dafa yeb ñu lanka sol seen masque ci biir oto bi. Man ma gisoon ni bu ñu ko defoon responsabilité individuelle, maanaam ku dugal léegi sa loxo ci taal bi mu lakk la, client boobu du yóbbee chauffeur bi ay alamaan ak yooyu. Moi je pense que il faut sanctionner la personne.
Chauffeur yi waxoon nañ ma ko ba waxoon naa ci aussi, wax ci ak ministre de l'Intérieur, parce que loolu quand même teguwul ci yoon.
Oui.
La responsabilité pénale, elle est individuelle. Maanaam nit ki liñ la tere yow lañ ko tere. Boo ko deful yow lañu war a daan, waruñu daan chauffeur. Parce que chauffeur bi li mu mën mooy balaa ngay dugg sama oto nga takk masque.
Ah oui.
Mais ki dugg ci oto bi nag ci yoon bi mu dindi masque am parce que dafay fàtt wala pour plusieurs raisons wala dafa bëgg lu ko neex, kooku buñ koy daan moom la ñu war a daan, pas chauffeur bi. Parce que moom def na, jël na ay matuwaayam.
Très bien.
Te responsabilité bi dafa individuel. Donc dañu war di takk masque yi. Mais takk masque yi aussi même ci place yi nga xam dañ koy jëlee oto, maanaam bu dee arrêt car wala station wala gare routière, lépp masque bi dafay obligatoire. Loolu dañ koy préciser, wax nañ ko aussi ci arrêté bi nga xam ne jël nañ ko.
Très bien.
Wax ne aussi dañu war a respecter nombre de places yi nga xam ne moom la ñu autorisé pour catégorie véhicule bi nga xam ne moom mooy def transport public. Maanaam oto bu nekk, bu soit ci sa carte grise wala ci sa licence, wax nañ la nombre de places bi nga war a yeb.
Kon surcharge du am.
Loolu la ñu war a sàmmonte.
Ma ne surcharge du am.
Surcharge amul te c'est illégal. Donc dañ ne sax d'ailleurs, xam nga transport urbain dafa am place debout. Moom rek moo ko am ci transport ci Sénégal. C'est normal parce que transport urbain, oto yi noonu lañ ko tëggee.
Mooy biy daw ci biir dëkk, biir diwaan bi.
Jàpp fu ñuy taxaw et cetera. Mais même dans ce cas dañu ne même buy am deux places debout aussi warul tere porte bi fermé wu. Maanaam mécanisme de fermeture et d'ouverture porte dafa war a rester flexible et malléable. Donc loolu aussi wax nañ leen ko, il faut ñuy bàyyi nag di yëpp ba nga xam ne day fees del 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 del. Beneen obligation bi mooy war nañu di aérer oto bi. Maanaam oto bi moom dafa war, dañu war a ubbi dispositif bu feesee. Dañu war a ubbi dispositif yi, oto bi am aération. Donc loolu aussi wax nañ ko ci arrêté bi. Wax nañ ne aussi nag borom oto yi bés bu ne bu ñuy liggéeyee ba ngoon dañu war a nag désinfecter seen oto yi. Dañ ko war a raxas ci biir, raxas ko ci biti, ba nga xam ne peut-être li ñuy ragal ci wàllante ci biir auto transport en commun yi dina du am.
Raxas boobu naqaree contrôler nag.
Beneen bi nag mooy oto yi dañ ne aussi dañu war a am dispositif de lavage des mains. Maanaam oto bu nekk war na am gel ci biir, war na am lu ñuy raxasee loxo, ba nga xam ne peut-être yow boo jàppee fenn sa xel ñaaw war nga mën a dem laal pour bañ éventuellement feebar bi aussi wàll la wala ngay wàll keneen.
Donc loolu yëpp ay obligation la yoo xam ne nekk na ci arrêté bi. Xam naa ñun dinañ daje ak ñoom le 24 septembre, incha Allah, mooy jeudi prochain. Te waxtaane ci lu bare bare ci réforme yi ñu bëgg a def ci secteur bi.
Très bien.
Mais dinañ ci profiter aussi vulgariser ba nga xam ne ñoom dinañ xam ne kat yëf yi, ah, bàyyi nañ leen place yi nga xam dañ ko ne woon dañ ko éliminer. Place yooyu léegi autorisé nañ ko. Ku nekk li nekk ci sa carte grise wala ci sa licence oto moom ngay yeb. Boo ko yebee it am na ay warteef yoo xam ne mu ngi ci sa kaw te du la wàcc.
Très bien. Laaj na ay waxtaan yu yaatu au delà même des sanctions, ñu xam ni waxtaan yi ak yëgoo gi dafay indi luy dundal seen métier rek, gën ko saxal parce que.
Parfaitement.
Bu beneen vague
amee daal def noo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais dinañ leen xaw a jël. Nañu def loo xam ne nag lu yenu maanaa la. Ku nekk xam ne oto bi ngay yeb nan la war a mën a yebe. Am nga apprenti, am nga chauffeur, am nga auxiliaire. Bu ñuy yeb nañu yeb li nga xam ne mooy yenu maanaa. Koo xam ne déjà ba ñuy départ dañ la ne la nga waroon yeb moitié la. Ñu dem ba ci biir ñu ne la yebal place yi nga xam ne fi la ñu toog. Ñu dem ba ci biir ñu ne la léegi mën nga yeb en plus de place yi ngay toog, place yu taxaw. War nga ko defee nag ak xel. Dañu ko def ba nga xam ne day nuru yëpp yoo xam ne ku ko gis dina la mere wala mu xeeb la.
Ok, transport bi ci boppam laaj na ay réformes yu xóot de, ndax Dakar ñu baal ma, xam naa nag lim bi fi ne macha Allah, man mi jóge Thiès, yow mi jóge Thiadiaye ak keneen. Mais dafa jaxasoo suñu transport bi. Boo koy xool, wax dëgg Yàlla, da ngay am la métti nag. Waaw, ci jaxasoo gi, je veux dire, est-ce que waruñ ko gën a réorganiser, gën a indi les réformes et puis bon dem nag am ambition yu xeeti xanti woto yi ñuy dugal nit ñi pour leur sécurité quand même.
Waaw, loolu ñu ngi ci Waaw, loolu ñu ngi ci bu baax a baax a baax, parce que déjà voté nañu Assemblée nationale loi d'orientation et d'organisation des transports terrestres. Loi boobu commencé nañu di waxtaan, moo tax rencontre 24 septembre bi ci waxtaan ci nan la ñuy jëmalee loi bi la, texte yi nga xam ne préparé nañ ko ba pare pour mën a réformer transport. Li nga wax ci transport urbain nag mooy dëgg. Transport urbain moom dafa xaw a jaxasoo ci Dakar, parce que c'est vrai que c'est pas que yaafu si ñu koy def, mais ñàkk doole bi aussi mu ngi ci. Accompagnement bi des na tuuti, te it professionnalisation bi aussi des na, parce que nit ki moom loo jàngul doo ko tere. Te gis nañu ne nag transport ñi koy def, wax dëgg, ay jàmbaar lañu. Mais des fois dañ koy def par activité accessoire, dañ ko def activité principale. Ngay gis ku am nekk enseignant, jënd sa oto ne da ngay def transport pour peut-être arrondir les fins du mois, wala nga nekk fonctionnaire, wala nga nekk leneen di ci def transport, wala nga nekk sax commerçant, étendre say activité ci transport. Mais ñi koy def par vocation dëgg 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 bariwul. Booy xool sax ñi koy def par vocation dëgg, ñu ngi koy def di ko teg ci yoon.
Assainissement la laaj rek.
Par occasion. Ñooñu teguñu ko ci yoon. Loolu moo tax d'ailleurs dinañ indi ay conditions yu bees pour accéder à la profession de transporteur.
Très bien.
Parce que amul benn condition à part nekk sénégalais, am âge yi nga am, et puis ñëw demande agrément, ñu jox la agrément. Xam nga loolu mooy une profession trop libéralisée.
Loolu de moom Kooku moom
Au point que finalement ñi am agrément ñoo ëpp ñi am oto.